Ndax moom sëñ Saliou li mu gëm nee na mooy yoo bi wërsëgam ci ñun la nekk.
Ndax 24 heures lay dund.
Ndax dégg nga? Est-ce que yaa ngi comprendre?
Yoo.
Wërsëgu yoo bi sëñ Saliou gëm na ni ci yaramam la nekk moom, ci suñu yaram yi la nekk. Kon dañ ko war a bàyyi bu màttee mu màtt, naan li muy naan jóg.
Mu ngi ci ñun. Bàyyi yooyu màtt ko.
Léegi nag xam nga ni foofu ku dul borom Tuubaa yeggoo fa woon.
Ah, ñun dañuy pomper.
Borom Tuubaa moo mës ta xasenu, moo mës ta toxoñu. Moom la fel yi daa sam. Ku dul ñoom rek yeggoo foofu, ndax borom Tuubaa fel yi da ko daa sam ba doo gis baaraam yi, dégg naa deru baaraam yi. Bi ko sëñ Abdou borom dër bi laajee ni ko ndax da la dul màtte ni mu ñuy màtte, mu ni ko mu ngi may màtte ni mu leen di màtte, mu ni ko ndax da nga ko dul yége ni nga koy yége, mu ni ko maa ngi koy yége ni ngeen koy yégee. Da di nun buñ xasanoo daj bànneex bu dul yàlla. Mooy bu 8 at la am, toog calculer bis bi mu ganee jamono ba fi mu toog ñaata waxtu julli ñoo ko raw chaque jour 5, mu fay lépp door a commencé ak yàlla te 8 ans la am.
Mooy daa gane àdduna rek di julli.
Waaw, nee na 5 ans laa am. Suñ son bi nee na damaa am 5 at nekk njaareem ci kër borom Touba gi, ma dégg kuy way way sëñ Mbay Jaxate, mu ni yow mi nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo dangay yayam dañu lay yay moo nagay nelawe. Yow mi nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki aljana foo cay jëm moo nagay nelawe. 5 ans nee na ci laa bàyyi nelaw. Sëñ Abdou Khadir dinaa dellu ci ginnaaw biñ ko mësee wax ni diw daa am doom te amul borom kër, daf ni kéemaan googu maa ngi ko mujjee dégg ci Seydina Isa. Xamuñ ku bon,
Yàlla,
xamuñ ku sikk. Seydina Isa moo fi amoon yaay te amul baay. Yàlla moo yeble malayka mu ëf ci ndeyam ruux. Waaye sëñ Abdou Khadir bi ñu ko waxee ne loolu daa xew, moom daf ni kéemaan googu maa ngi ko gëj a dégg ci Seydina Isa. Pour moom kenn bonul.